Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi ak xarit yi, comme niñ ko aada woo, ku ci nekk xam na ni réewum Sénégal fi ne nii ñëpp a ngi naan kaw téef. Li nag, mbokk yi, lu doy waar la, muy fait divers, fait divers ci biir fait divers yi. Kii benn waay la foofee ca Mbuur, dafa nekk ci ab bërëb, dem ci ab femme boo xam dafa yor restaurant, di fa bëgg a bind bool. Femme bi ni ko jarul bind, dinaa la yónnee añ puisque dëkkandoo nga te mag nga. Paa bi nag mi nga am 66 ans. Bi nga xamee ni nag dem nañu ba déggoo ci femme bi mbaax gi mu bëgg a def, nee na dafay tibbal paa bi. Su ko defee daf koy def sarax rek, ndax paa bi 66 ans la am, nekk ab bëccëg. Mooy ba bëccëg mooy ñi nga xam dañuy dugg ci kër yi di joxe marchandise, di fa jaar di récupérer chaque jour benn petite somme ba somme bi mat. Donc mu doon ab bëccëg boo xam daal yàgg na ca dëkk ba foofee ca Mbour. Waaye nag xale bu am 13 ans la yaay ja yónni foofee ngir mu yóbbul ko añ, mu yegg ci kaw xale bi ba xale ba jaare fa ëmb. Kaw teef, mbokk yi, lu doy waar. Paa bu am 66 ans moo yegg ci xale bu am 13 ans. Mbokk yi, mbir mi naka la demee? Ku ci nekk ci yéen, yéen a ngi koy laaj. Waaye nag boo leen ñu toppee ci biir waxtaan wi, ñu indil leen ko ci fi mu tàmbalee ba fi mu yam. Ndax mbokk yi, ca diwaanu Mbour, chambre criminelle ba dañoo àtte mbir mu doy waar bi nga xam ni xewoon na ci diwaan ba. Nii nga xam ni la mbir mi demee mooy ki nga xam ne moom mooy góor gi am 66 ans, dafa dem daagol boppam ba ci benn restaurant boo xam ne daal ab dëkkandool la. Mu ne ko dama bëgg, wax dëgg Yàlla, nga may yàkkal añ, chaque mois ma lay fay, maanaam di bind bool comme Sénégal fi ni ñu koy defee ci restaurant yi. Waaye nag femme boobee nag, bi mu xoolee paa bi, xool âge bi, xool kóllëre gi ak fi ñu xam ne jot nañ faa jaar, mu ne ko duma la laaj benn dërëm, ndax benn palaatu ceeb bu ma lay yónnee loolu wàññiwu ma dara, au contraire daf may yokk. Li nga xam ne moom nga bëgg daal, jàppal ne am nga ko. Ci noonee ñoom ñaar ñu déggoo, femme bi di ko yóbbante añam, di ko yóbbante chaque jour mu yóbbul ko añ, chaque jour mu yónnee añ, ba mujj gi mu jël doom ja nag commencé koo jox bool bi. Te xale bu jigéen boobee mi nga am 13 at. Ca yóbbu añ boobee nag ca la ko paa ba tëddee, mu jaare fa ëmb. Ëmb boobee nag jur ay jafe-jafe lool ci xale bu jigéen bi nga xam ni 13 at rek la am, waaye nag tas yaakaaru ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bi. Mbokk yi, xale bu am 13 at, ndax place am ci restaurant bi la? Déedéet. Ndax mën nañoo comprendre ni xale dañ koy jàngal liggéeyu kër à la rigueur, waaye nag 13 at, place am du ci restaurant, place am école la. Ak nit ki tamit, loo ko xam-xam-xam, warul tax nga am confiance ci moom à 100 % di yónnee sa doom boo xam ne xamagul dara foofee nga xam ni moom kese moo fa dëkk. Ñuy fàttali nag paa bi 66 at la am. Mbokk yi, mbir mi naka la demee? Ginnaaw bi nga xamee ni femme bi contracté na ak paa bi, mu ngay wéy di honoré li nga xam ne moom mooy ay kàddoom. Ba bés jot mu yónni xale bi ni ko yóbbulal sa maam añ bi. Xale bi dox yóbbu añ bi, dellu si, comportement am changé na, waaye nag dañu yaay foofu dootuma fa yóbboote añ. Yaay ji ni ko li tax dootoo yóbbu añ? Mu ni ko foofu dafa sori. Mu ni ko waa baax na. Ci noonee, mbokk yi, xale bu jigéen bi def nañ ko lañ koy def, mu ni nemm ak moom. Waaye nag xëy na ragal la, xëy na leneen la, waaye li ci mënti am it, mbir ma mujj naa feeñ. Ndax bi mu nee dootul yóbbute añ bi ci paa bi ndax dafa sori, yaay ji moom dafa jàpp ne rek dafa sori te xale bi dafa tayal. Waaye nag dañ cee teg, mbokk yi, fan yaay ji woowaat ko ni ko allo, paa bi wuyu. Mu ni ko sama doom ji daal nee na du mën a indi añ bi ndax foofu dafa fii dafa sori, soo mënoon a am benn moto wala kenn koo xam daal dina mën di jël si añ bi moo gën. Paa bi ni ko waaw, tey moom da nga may dimbali rek mu indil ma añ bi, waaye nag dinaa fexe xool ay pexe yoo xam ni dinañ ma mën a di indil añ bi. Wax dëgg Yàlla, yow tamit li la war yépp def nga ko. Su dee xale bi nag fii dafa sori, man dinaa fexe keneen ku koy indil, waaye tey dimbali ma lillaahi wa rasuuli rek mu indil ma ko. Su ma ko indilee, su ko defee man dinaa jéem a débrouiller après. Noonu femme bi moom it woo doom ji ni ko sa maam nee na dina jéem a wut kuy indi añ bi, waaye en attendant yóbbul ko ko rek, dimbali ko rek nga yóbbul ko ko tey. Xale bi bajjantu bañ, mu ni ko di yóbbu ko. Ci la woowee nag benn moroomam ni ko añ ànd leen gunge ko, yéen ñaar boo leen àndee ngeen yóbbu añ bi. Xarit boobee moom it xaw a hésité tuuti, xale bu ndaw la moom it, 12 at rek lay am moom it.
Ñoom ñaar nag ñu daal di jiitle yor boolu añ bi, waaye sawaruñu ci dara. Moo xam xale bi nga xam ne doomam la ak xale bi mu àndal di xaritam, ñoom ñaar ñëpp kenn sawaru ci. Ñu ngi yor bool bi daal, topp naaj bi dem ba ca kër paa bi. Ki nga xam ne moom mooy xale bi mu ko gunge wàññeekuwaat daw ba ko fa. Xale bu jigéen bi naka mu dugg teg boolu añ bi, paa bi jàpp loxo bi, dugal ko ci biir néeg bi, defaat ko lam ko defoon ca bis boobee. Xale ba nag, ginnaaw bi ñu ko defee mbir mi, xale bi dafa delluwaat këram. Bi mu delloo këram, mbokk yi, xëy suba di feebar, di tëdd, di jóg, yaay jay faj, di feebar, di tëdd, di jóg, yaay jay dépensé. Ci noonu lañ dem ba ci biir, yaay ji ni xale bi xam naa ni problème mu saan lay war a am. Garabu saan bu mu xam yóbbu na ko, xale bi naan na. Garabu saan bu mu xam jox na ko xale bi, waaye tamit lu mu xam ci ay pexe def na ko ba mujj gi ñu ni affaire seytaane la. Mujj gi ñu daal di koy yóbbu nag hôpital. Ba ñu ko yóbboo hôpital nag, mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy ki kay seet dañu ko na dem yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seet jigéen ñu wérul ñi. Ah, femme bi moom it loolu bett na ko, waaye musul xalaat ni rek doomam bi am 13 at xam na yooyu sax bay ëmb. Waaye nag leneen li nga xam ne moom moo ci xew mooy góor gi nga xam ne moom moo def mbir mi nee na 20 at ñi ngi dëkk. Loolu mooy kawteef bi, ndax 20 ans ñu ngi ko dëkk ci jàmm ak salaam. Paa bi bu xëyee dem liggéeyi liggéeyam, liggéeyam nag moom mooy day yor ay marchandises dem di ko placer ci kër yi. Bu demee nag di ko jëli bëccëg par bëccëg lay dem, daaw fa yendu. Mais bi mu demee ba toog, daa bëgg nag, nee na fi ne ni ku koy indil añ. Xale bu jigéen ba, paa ba yegg na ci kawam ñaari yoon, ndekete xale bi jël na ci ëmb. Waa kër docteur bi ñu ko xoolee ni ko yow sa doom ji dafa ëmb de. Yaay ja jaaxle, ëmb? Ñu ni ko waaw, dafa ëmb de. Yow sa doom ji fan nga ko daan yónni muy yóbbu añ? Xam naa ni dañ koo laaj ci biir. Mu ni ko góor gi diw, paa diw laa ko daan yónni muy yóbbu añ. Mu ni ko kon de paa diw moom yàq na sa doom ji. Mbokk yi, yaay ja dar nopp yi, yuuxu, woote wallu. Ñu ni ko déet déet soxna si, fii hôpital la. Li ñuy def moom mooy dañ lay bindal ab kayit. Bi ñu la bindalee kayit bi, da ngay dem ba ca police ba nga def ko ab plainte, mottali ko ak kayit bi. Yaayu xale bu jigéen bi boole fitna boobu, jëkkëram mi ngi feebar, talul dara. Moom femme bi tamit musul seetlu loolu ci doomam, mus koo sax njort, waaye tamit musul xalaat ni paa bi dina ko def lu ni mel, ndax paa bi dafa bëggoon di fay weer bu jot ngir mu koy tibbal añ. Mère bi ni ko jarul fay, dinaa la ko defal te Yàlla tax, ndax bu dul dara sama maam nga te dëkkandoo nga, kon yaakaar naa ni deselutu ko dara. Waaye nag góor googee, mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni femme bi def na plainte bi boole ko këyit bi, ñoom alkaati yi dañoo jaaxle, ndax nan la góor gu amee 66 at mën a yeggee ci xale boo xam ne 13 at la am. Loolu moo njëkk a doon problème bi. Ñoom alkaati yi nag bañ leen ko waxee ca saase lañ ci xar seen tànku tubéy. Paa ba dem na bëccëg gi, ñu toog di ko xaar, yenu na àll, ñu toog di ko xaar. Bi mu nee cëpp biir këram, ñu teg ko loxo. Biñ ko tegee loxo nag, mbokk yi, mbetteel la jur ca koñ ba yépp, ndax ñépp dañoo génn di seetaan si ni góor gii am 66 at, lan la ko police di doyee ba takkal ko nii ay lam war ko yóbbu. Ah, loolu de moom doy na waar. Waaye nag rumeur yaa ngay daw ca koñ ba. Mbir ma dem na ba yegg ci loxo yoon. Fi ne ni nag yoon def na liggéeyam. Bi nga xamee ni nag teg nañu góor gi ci benn bërëb, dëj ko fa di ko laaj, muy tontu. Li nga xam ne moom la tontu dalul xel alkaati yi. Alkaati yi ci boppam ci lañ ko wëlbati koo defeere ko. Bañ ko defeere nag, mbokk yi, dañ koo taxawal ci kanamu tribunal. Waaye nag jour boobee audience bi lu doy waar la, ndax bi ñu ko xamee ni yëg nañ ko, nit ñi dañoo fees ba tribunal bi, am ñu taxaw ci fenêtre di yërndu. Góor gi bu mu dugg see ak sabadoor bi, suñ nee la kii lii lañ ko fi indee, da nga naan déedéet. Xale bu jigéen bi nag fi ne nii xaw na màgg, ndax am na léegi 17 ans. Kon xale bi 17 ans la am léegi. Waaye nag doom ji nga xam ne moom la ëmb, mënu ko woon a jur ci voie normale, dañ ko mujj defal li ñuy tuddee césarienne. Césarienne boobu ci la xale bi juddoo, ndax dañoo xool xale bi ak tuutiwaay bi, ñu ni kii bu wasinee dafay dee. Loolu la docteur yi wax nii. Léegi nag nañ ko defal lu ñuy tuddee césarienne. Bi ñu ko defaree césarienne nag, xale bi juddu na ba fi ne nii am na 4 at, muy xale boo xam ne ndeysaan innocent la. Bi loolu amee nag, ki nga xam ne moom mooy góor gi taxaw na ci kanamu yoon. Waaye nag li mu wax moom la nit ñi di commentaire te moom la ñépp jaaxle, mooy góor gi nan la mën a waxee lii. Li mu wax mooy Xale bii ngeen ma tuumaal, man maa ko def, man maa tëdd ak moom, maa ko ëmbal doom ji mu ëmb, sama doom la, sama doom la uuf nii. Waaye nag leneen li nga xam ne moom moo xew mooy xale bi ci boppam mësuma koo forcer, moo ma jox boppam. Ñu ni ko xale bu am 13 at moo la jox boppam? Mu ni waaw, xale bi moo ma jox boppam. Beneen bi mooy fekkuma ko ak ndaw. Mbokk yi, ñu ni kaw téef, fekkoo ko ak ndaw. Loolu nag dafa merloo waajuru xale bi, merloo ñi nga xam ne ñoom ñooy assistance yi, ndax kàddu yi ni mel yaakaaruñu woon ni dina jib ci gémmiñu góor gi. Yow doomu jàmbur nga yegg ci kawam, ñu ni déeta waaye nga ni moo ma jox boppam, ñu naan déedéet, mu ni xale bi fekkuma ko ak ndaw. Ñu ni ko nag yow góor gi, li nga def ëpp na. Ki nga xam ne moom mooy juge bi, bi mu ko laajee dani ko li nga def yaa ko def wala defoo ko? Mu ni waaw, maa ko def, waaye nag tooñu ma, parce que moom moo ma tooñ, moo ma fekk sama biir kër, jox ma boppam. Nit ñi jóg taxaw, ñenn ñi sax xaw a jaaxle ba mere paa bi lool. Procureur bi nag bi mu xoolee, dafa xool paa bi ba seppale ko, jéppi ko, ndax at yi nga am, amoo soxna, kon yaakaar naa ni am na lu ne ci yow. Waaye nag leneen li ci gën a doy waar mooy fi nga taxawaat ci penc mi wax fi loolu. Waaye nag lii nga xam ni mbokk yi moo ci xew mooy ki nga xam ne mooy juge bi dafa laaj yaayu xale bi, dani ko yow sa ëmbu doom bi noo ko doxalee, nan nga ko dundee? Mu ne xanaa coono ak njàqare ak gàcce. Ñu ni ko ci naka? Mu ni man ordonnance yi nga xam ne xale bi moom la daan jëfandikoo yépp maa ko daan jënd. Bu masaan dem kër docteur, man maay fay lépp li nga xam ne moom la ñu bindal foofu. Ñu ni ko nag ba mu wasinee, doom ji kuñ ko tuddee? Bi xale bi wasinee moom boobu fekk na góor gi mi ngi ci kaso bi. Ñu ni ko waaw léegi? Mu ni yónneewu fa dara lu dul benn jarbaatam la fa yónnee, ni ko demal ci kër ga nga ne leen doom ji yow lañ koy tuddee. Bi ma egsee nag, yaayu xale bi am fulla lool, donte sax jëkkëram mi ngi feebar, nekk ci ay situation, waaye nag dafa dëgër. Ni ko soo demee nga xam ni ki la yónni, ñun séq ñu ak moom tur, amu fi tur, sant la ñu séq ak moom. Ndax bi nga xamee ni xale bi ëmb na ba ni muy wasinee, 20 dërëmam defu ko ci xale bi. Kon yaakaar naa ni du moom mooy wëlbatikuwaat naan la nee ko nangam lañ koy tuddee. Soo demee waxal ñu ko loolu. Mbokk yi, bi nga xamee ni loolu am na nag, juge bi daal di yëngal bopp bi, procureur bi daal di àddu. Procureur bi li mu wax mooy xam nga lu ma bëgg? Juge bi ni ko waaw. Mu ni ko gis nga kii, dama bëgg ngeen tëj ko 20 atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd, ndax kii liñ naan tonton saay-saay, kii maam saay-saay la, te baaxul ci askan wi, boo ko seetaanee dina def musiba. Ci noonee nag mbokk yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi daal di dàq li nga xam ne moom mooy audience boobee, ni dinañ ci dellusiwaat. Li nga xam ne moom la procureur bi laaj nag moom mooy 20 at yoo xam ne da koy tëdd. Yaayu xale bi nag bi ñu ko laajee yow lan nga bëgg, mu ni damaa bëgg ñu fay ma 2 millions yoo xam ne ndàmpaay la doon. Ñu ni ko 2 millions, mu ni waaw, ñu bind. Waaye nag li nga xam ne moom mooy verdict bi ñu koy xaar toujours. Li nga xam ne nag mën nañu ko cee tënk rek mooy kii nga xam ne moom mooy xale bu jigéen, moom am na doom ba doom ji fi ne nii am na 4 at. Góor ga ma nga ca kaso bi ba léegi, yaay ja ma ngay laaj 2 millions. Waaye nag ki nga xam ne mooy procureur bi nee na kii fu mu mënti jaar nañ ko tëj 20 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd, te su boobaa dina wéet moom dong xalaataat ci ay jëf yu ñaaw yi nga xam ne jot na koo def. Muy rek li nga xam ne moom mooy avenir u xale boobee nga xam ne daal daanaka mën naa ni mi ngi ci guddi gu bët setagul. Kii nag xale la bu jigéen, innocente la. Xëy na peut-être ñaari adulte ñoo ko séq, mais ñaari adulte yi kenn ki dafa sàggan, ki ci des dafa saay-saay, moom moo waral résultat bi nii. Waaye loolu ci mënti dégg it, moom góor ga moom ma nga ndugg siin en ce moment ci ñi nga xam ni ñoom ñooy loxoy yoon, te dinañu dellusiwaat ngir mën koo àtte wax dëgg-dëgg lan lañ koy tëj. Waaye nag ci chambre criminelle ba foofee, ñépp dañoo jaaxle bi nga xamee ni dégg nañu procès boobee. Muy rek mbir mu doy waar xewee ci réewum Sénégal, di ab kaw téef, di tës, di xalaas. Kon mi ngi noonu mbokk yi, fait divers la ci biir fait divers yi. Di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñépp ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.